Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk téléspectateurs yi safoo Jàmm ji info, di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme si seen jotaayu kàggu mag ñi. Seen jotaayu kàggu mag ñi am mbégte itam dellusiwaat tey fii ci diwaanu Pikine ginnaaw raay. Bu ñu ko waxee itam, yaakaar naa ni itam daañu fekk si waat soxna su baax sile di soxna Maam Waly Diagne, borom Ndakaaru ak Cap Vert, borom lébu gi bio. Ñu di ko santaat bu baax a baax ci disponibilité bi nga xam ne mayal nañu ko fii. Ñu di ko sant bu baax a baax a baax, waaye nag dinañ ko ñëwaat tam waxtaan ci lu bëri bëri. Borom Sadia Business moom tamit, loolu itam mu nekkaat loo xam ne yokkaat na ci ab diir bi nga xam ni itam ci diwaanu Maroc, Sénégal moo ngi ko doon jaabante, ñu gëj koo dégg. Borom Ndakaaru ak Cap Vert, ñu ngi lay nuyu beneen yoon di la wax salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waa Jàmm ji info, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, macha allah. Ah, di leen wax ni nag, ah, kontaan naa ci yéen ndax gëj nañoo gisee, waaye nag yéen moom kenn du yéen ci réew mi. Waa yéen waa Jàmm ji info, di leen ñaanal télé bi nekk dem ba nekk télé international partout dans le monde. Waaw, maa ngi leen ko ñaanal bu baax a baax, alhamdulilah.
Borom Dakar ak Cap Vert, mu mel nii toog nañu ab diir comme ni ñu ko waxee itam, yaa ngi woon ci diwaanu Maroc, waaye itam jamono gi avant les élections génnoon nga fi def sortie, ñu gëj laa gis, nga gëj a génni, gëj a wax. Boobu ba léegi élections yi romb na, déggaatuñ la. Naam, dëgg la, yaa ngi ci ay tukkib nemmeeku ci diwaanu Maroc, ñu soxla la fa lool. Gis nañu nga waxoon ci élection yi, élection yaa ngi ñëw, nga ne ma nag bindal nga denc. Ma ne la lan? Nga ne ma surprise dina am. Man la surprise mooy lan? Nga ne yuuxu dina jib fi ñu ko foogeewul. Lan moo taxoon nga wax li ni mel? Gis nañ ginnaaw si le président Bassirou Diomaye Faye génn génneen goo xam ne bett na képp kuy sénégalais.
Dëgg la. Ah, comme ni ma koy waxee rek laa koy waxaatee sëriñ bi, di leen xamal ni Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne dëkku lislaam la. Di nuyu tam suñu kilifa diine yëpp ak kilifa aada yi. Di nuyu tamit suñu président bi nga xam ne moom la fi yàlla teg, te ñu nangu ko nag, te ñu war koo nangu, ndax yàlla suñu borom mooy fal mbërëm, te suñu borom su la nee mbër mii maa koy fal, day jël xolu jaamu yàlla yëpp def la ci. Ah, ma leen di wax tamit, di leen xamal ni Sénégal bari na président yi fi jaar, bari na lool politiciens yi fi jaar, waaye dama leen di bëgg a wax benn mbir mu ndaw te ngeen war cee jàppandi. Sénégalais yi, jeunesse bi, déglu ma. Mi président Bassirou Diomaye Faye mu nekk exemplaire, nekk référence, nekk nit koo xam ne nitu yàlla la. Boo déggee nag nitu yàlla la, man Diomaye Faye defaluma dara, Ousmane Sonko yi defaluma dara, xaw ma leen sax, mais damay wax rek te yàlla tax, di wax ni sénégalais yi nañu nangu. Waaw, nañu nangu te xam ne ki fi yàlla teg nit koo xam ne la, suñ missionnaire suñu borom la. Ñu rafetlu nag liggéeyam, te it ñu bàyyi ko mu liggéey, ndax liggéey mënut a ànd ak wax, liggéey mënut a ànd ak nga bëgg a dem ñu lay sànni ay xeer. Ah, di leen wax ni nag Bassirou Diomaye Faye yàlla moo ko fi teg, suñu borom mi ko fi teg moom moo xam li tax mu teg ko fi, te moom moo nam ma def ci Diomaye Faye loo xam ni day yëm Sénégal. Te comme ni ma leen ko waxee, bu ngeen ko mayee mu liggéey, dina liggéey lu doy waar, ndax dal na, yaru na, te jàngal na jeunesse bi yaru. Mën na am jeunesse bi am na ñu ko ñu dul gisee yaru, mais ñu bëgg a yaru, Diomaye Faye jàngal na leen yaru ak wax te du la tontu. Diomaye Faye fu mu dem wane fa cër. Gis nga maanaam comme ni ñu koy waxee sëriñ bi, cër dafa baax. Cër kilifa gu mag sax, xale bu ndaw mën na koo jox cër ba kilifa gi rus ko. Diomaye Faye nag noonu la def ak sénégalais yi. Ma leen di wax ne nag nangul leen ko li ko yàlla def. Yàlla mooy teg ndaanaanam, moo koy fal. Kii du moom de, ndax moom xamul woon ba moom ba muy juddu, xamul woon ne dina dem ba nekk président. Yaayam it xamul woon ne dina jur doom président. Mais tey yàlla moo ko fi teg, parce que suñu borom moo lay darajaal teg la, te xamoo leen lan la. Yéen bi nag dina oyof lool nag, waaw.
Waaw kay, borom Dakar ak Cap Vert, du ma fàttali ko tuuti ci ginnaaw, àndoon nañ ci géej ga, nga génne fa ay sarax yu am doole. Boobu réew mi tàngoon na, taroon na, wallaay mu tar lool. Nga ne li may def nii nag maa ngi koy def ci samay propre moyen, woowu ma président, woowu ma nguur, la ma war a def laa war a def. Moment bi ñu toll nii, yaa ngi am lu nga xam yaa ngi koy wax ci président Bassirou Diomaye Faye, réew mi fi mu toll ak taxawaay bi nga xam ne moo ngi soog a jël réew mi, te gis nañu élection ba ñuy joxe résultat yi, Ñu sentir ndox moo ngi wàcc, moo ngi dal. Tey na nga gisee Sénégal ak taxawaay bi nga xam ni baax na ci sarax te ndax li ñuy wax rek ñun ñëpp ñoo war a ànd defar Sénégal.
Waaw, comme ni ma la ko waxee rek laa la koy waxaatee. Xam nga maanaam tey ba muy falu, Yàlla dafa def ndox tuuru. Jour ba mu jëlee ba ñu ne moo gañe, ñi koy laam-laamee, ñi naan moom la wala du moom. Yaa ngi dégg? Yàlla dafa def tuur fi ndox. Ndox moom mu fi tuur. Suñu borom wane na misaal foofu. Xanaa ñun jaamu Yàlla yi nga xam ne ñoo fi nekk ñoo am ñu dul nangu. Mais gis nga fii ku fi nangu rek xam ne Yàlla moo ko teg. Te xéwal googu moom la toogaalee te moom lay toogaalee. Man maa leen ko wax. Te man nag awma lu may waxantu. Mu bëgg rek ñu nangul ko ko. Te bàyyi sabotage bi, bàyyi critique bi, bàyyi leen ñu liggéey. Ousmane Sonko it macha Allah nit ku am yar la. Parce que tamit nit ku am yar mooy jëfee nit ñi di wax nga noppi. Te noppi bi dama leen koy conseiller bu ci kenn di wax. Buñ bëggee téye réew mi, luñ leen wax nañu boole patak organiser te fas yéene liggéey réew mi te xam ne loolu moo leen indi lépp lu ñu bëgg. Waaw, kilifa la nag te Bassirou Diomaye Faye, man maa leen ko wax, kilifa la. Kilifa nag du makkaama, du daraja. Dégg nga, kilifa xam nga lan la? Da ngay gis xale bu ndaw bi soog a juddu sax Yàlla def la kilifa. Te kilifa googu nag la ko Yàlla teg nii mu nekk ci réew mi. Président du ay foo de. Waaw, du ay foo.
Borom Ndakaaru mu tëj ci wàllu xëy na ni ñu koy waxee, kenn du dugg Ndakaaru te waxul ak yow, borom Ndakaaru Cap Vert. Sarax si nga xamante ne moment bi fa lañ toll pour réew mi, ndax am na sarax boo nga xam ne gis nga ko ci?
Waa, xam nga comme ni ma la ko waxee rek, jamono yële defoon nañ fi ay sarax ci géej gi. Ñu dem ba géej ba, parce que boobu sax kenn jëlul réew mi. Mais nag dama lay wax ni man dama bokk ci askanu Lébu, di borom fukki penc yeeg ñaari. Kon nag damaa war a wax. Su ma gisee damaa war a wax, su ma gisul damaa war a lijjanti wax. Parce que nag damaa war a wax. Dama bokk ci Ndakaaru. Bokk ci Ndakaaru nag boole bokk tak ngeen Ndakaaru laa nekk. Man dama bokk ci Ndakaaru. Ma waraloon fan yee ma demoon géej doon fa def ay sarax. Nee naa lépp lu baax ci réew mi te ma mën ko, sama poche attan ko, dama koy def. Mais am na sarax yoo xam ne nag sama loxo bu fa joteegul, ah damay waxtaan rek ak waa ñi nekk ci réew mi ak nguur gi. Waaw, am na mbir yoo xam ne ñoom particulièrement ñoom nguur gi ñoo ko war a génnee. Comprendre nga? Ah, di leen wax tamit ne leen Sénégal ci kanam tuuti di ngeen gis liggéey bu doy waar.
Bu doy waar.
Waaw.
Encore.
Sénégal dafa dal fi mu toll nii. Ñi yàq nag moom ñi ngi wax. Mais ñoom ñii liggéey xam nañ ne fu ñu jëm xam nañ ko. Te wallaahi man maa leen ko wax. Waaw.
Macha Allah.
Bii nii du bokk ak yañ daan gis. Waaw.
Moom daal
Kii nii nekk ci réew mi, góor gu tuuti gii. Waxoon naa la ko fi. Ne woon naa la góor gu tuuti gii mooy jël réew mi. Mais boobu yuuxu dañu ci fuñ ko foogeewul. Boobu ba ma koy wax du tay. Mais man damaa nekk nit koo xam ne du ma nekk ci internet bi di wane sama bopp, ndax Yàlla rek moo mën a wane boppam.
Tawarkàlla.
Waaw, suñu borom rek moo mën a ni lii am pala force mu am. Ñun nag ay jaam lañu, dañuy jéem rek suñu borom di ñu jàppale. Waaw, ma leen di wax ni na bàyyi leen président bi mu liggéey, bàyyi leen Bassirou Diomaye Faye mu liggéey. Nitu dal la, te nit ku am kersa la, ba pare nitu Yàlla la. Nitu Yàlla nag nee naa la du kurus gu bari, du ngandi maami yére, parce que dafa simple. Boo leen ko xoolee sax muy dem, nit ñi moom boo defee dañuy wax, boo deful ñu wax. Mais man lu ma koy conseiller man mu déglu ma mooy na liggéey te xam ne moom li koy xaar mi ngi ci kanam. Képp ku doon wax di nga noppi, parce que nag jàmm Sénégal moo ko ñor. Te it comme ni ko Yàlla joxee, gis nga ko, weeru koor mu ngi la fekk ci prison bi.
Waaw.
Ah Waaw, nga ñëw di dem di dem ba ñëw nekk président.
Dégg nga de. Waaw, gis nga de.
Moo tax damay ñaanal tam ñi nekk ci prison yi, di leen bàyyi lool ni Yàlla moo fi nekk. Ñu tëj la prison taxul nga nekk nit ku bon. Ndogal la, Yàlla moo fay teg nit, te mission boo xam ni la suñu borom moo fay teg nit pour nga xam àdduna. Suñu président bi nag dafa modeste, dafa modeste, du nitu public. Ba mu fi soog a falu doon nañ ko naan waaw moom de mënul nii. Non, non, du nitu public. Nitu public day wane woo ci gestam ak wane woowam, parce que président ku ko xool xam ne président day jël boppam yóbbu ko fu sori, mais moom da koo wàccee. Tey xale bu ndaw sax mën na kaa toogal fu mu toog. Kon nag Man nee naa leen man Bassirou Diomaye Faye ma su ma koo xam ne dama lay wax li ne ci moom. Nitu yàlla la te day wéet ak suñu boroom. Suñu boroom moo ko fi teg, nañ ko nangu. Macky Sall yàllaa ko fi tegoon, dem na, ku baax la, liggéey na réew mi, mais kii yàllaa ko fi teg.
Macha Allah.
Moo ko samp parce que am na ñu ko ëpp xaalis foofu doon jiitu, doon xëccoo réew mi, moom moo ko jël, moom amul dara.
Wallaay ndeysaan.
Kon nag dama leen bëgg a xamal ne yàlla moo fi ne, ku dul yàlla nekku fi.
Yàlla fi ne. Tabarkalla.
Waaw kay, mu ngi noonu.
Macha Allah. Mbokk yi, ginnaaw sortie bi nga xamante ni mujjee na ko def, yaakaar naa ñuy topp ay vidéo am xam nañ ko. Maanaam yuuxu dina jëpp fu ñu ko foogee, mooy surprise bu mag dana am. Te li ma waxoon a ngi nii boobu ba léegi ñu ngi soog a toogaat ak moom, muy borom Dakar ak Cap Vert, soxna Mame Waly Diagne. Waaye itam di leen fàtte borom lébu gi bio, waaye tamit ba léegi di leen fàtte rek borom Sadia business. Loolu daañu ci waxtaanaat ci kanam. Borom Dakar ak Cap Vert, ñu dellusiwaat ci wàllu seet bi nga xam ni ñu si baree bare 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 bari dañ la cee xamee. Ñu bëri dañuy posé ne borom Dakar ak Cap Vert seetam, parce que seet dafa bëri façon. Borom Dakar ak Cap Vert fu ñu ko fekk moom kurusam lañ ko téye, ndax loolu da ngay bërëfal nit ñi rek bërëfal nii, wala ci seet bi yow carrément sa domaine dëgg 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 ci kurus ngay seetee?
Waaw, ni ma koy waxee rek laa koy waxaatee, man ci kurus laay seetee.
D'accord.
Damay seetam ci ndox, mais kurus bi laay gën a seetee. Képp ku may seetal ci ndox, jàppal ni kilifa ponkal nga. Waaw.
Farkal.
Kurus nag moom ku ma woo moom laa lay seetalee, mais man képp ku ma taxaw seetal la ci ndox rek, jàppal ni kilifa nga.
D'accord.
Mais nag kurus moom mooy sama domaine.
Mooy sa domaine.
Waaw.
Seet bi laa bëgg xam fan la la fekkee, ndax xam nga wax waxaat du bari wax. Seet bi fan la la fekk si, da nga ndono bi maanaam dañu forcé jox la ko, wala da nga ko jàngi, wala lan la?
Non, man seet jàngiwu ma ko, comme niñ koy defee léegi rek. Léegi sax damay gis internet bi nit ñi di toog di seet. Waa di toog rek nii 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 live ma di seet. Mais dama leen wax ni seet du lañ koy fowee. Seet kenn du ko fowee, ndax boo ko fowee di nga dem ba ci biir di nga réccu, te réccu dina fekk jëf wees. Parce que mbirum seet dafa doon lu doy waar, nga seetal nit ki gis ko wax ko ay sarax mu teg ci bëtam.
Lu jafe.
Sëñ Mountakha, loolu ñu bari mënuñu ko. Ku ko mën la ak ku koy jéem duñu benn.
Bokkul de.
Comme ni ma leen koy waxee chaque jour rek, man doomu doon dama ni doomu lébu ak séeréer, kon nag di boroom ndox mi. Kon su ma seetul ñu laaj ma ko, ndax man samay maam ay xaafisu alxuraan lañu woon.
Macha Allah.
Kon nag am na loo xam ni nekkul naturel ci man.
Lu tax boo demee Maroc?
Nekkul maanaam loo xam ne nekkul luy ñëw nii maanaam ñëw rek teg samay bagage ne seetkat laa. Waaw, te it maanaam ndamoo ma ko tamit.
Macha Allah.
Maa ngi toog tamit sama rokku. Boo gisee li tax ma gëj a génn, maanaam gis nga doomu aadama à chaque fois da ngay toog bañ la soxla.
Waaw. Waaw.
Man nag du ma daa man maanaam man du ma nekk ci dig dëkk bi rek di wax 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 ju bari wax.
Dëgg la.
Non, non, damay toog ba ñu soxla ma, ma génn waxtaan wax ak jaamu yàlla yi.
Tabarkalla. Alhamdulilah.
Te it du ma seet interne, du ma seet par ay live yi.
Ay live, d'accord.
Non, non, du sama yëf.
D'accord.
Waaw.
Borom Ndakaaru, mu mel nii wax nañ ko léegi, muy produit yi nga xam ni waa Maroc soxla nañ la, mais boo demee produit yi nga xam ne yaa ngi ko fay yóbbu, xam naa daañu ci wax muy perte poids bi, moo xam ruy bi, ñi nga xam ne dañoo daana tële ci waaw néew néew kattan, dinañ ci waxtaan tuuti dugg si. Mais problème bi mooy boo demee wër bi ñu lay wër, làq nga sa bopp mais mënatoo làq sa bopp ndax média bi jaay na la. Soo demee sax daanaka ci côté liggéey bi nga yoraat beneen liggéey di ci dimbale jaamu yàlla yi, mais wàllu seet bi boo demee côté Maroc duñ la may jàmm.
Waaw, comme ni ma koy waxee rek, muy Maroc ak muy Amérique ak muy état fële Norvège ak muy Paris, bàyyiwuma kenn. Sama client yaa ngi partout dans le monde, ñu ngi ci diaspora beeg fépp, waa Italie ñëpp samay client yaa ngi fa. Mais dama leen di wax ni Maroc rek sama destination la, ndax man taalibe Cheikhu Tidiane laa, man Seydina Cheikh rek laa gëm te wóolu ko loolu, yaakaar ko.
Ndeysaan.
Looloo waral sama jaabante Maroc bëri.
Waaw waaw.
Comprendre nga? Waaw, boo gisee li tax ma su ma tëb tëbee rek dem Maroc, parce que Seydina Cheikh dafa am lu ma batalee loo xam ne fu ma jaar di dugg Maroc, loolu rek moo waral dugg Maroc bi. Di nuyu tam waa Maroc, aw ma seen fay. Ah, wax dëgg yàlla damay dem Maroc, bu ma neexoon tey ma dem jël hôtel, mais samay ñi fa nekk samay nit ñu baax du ñu nangu sax ma jël hôtel. Damay nekk seen kër yi, ñu may jox seeni lekk, di ma toppatoo, aw ma seen fay.
Ndeysaan. Waaw waaw. Wo wo nga ma wataay di ma ko wax.
Képp ku ñuy waaw, ku ñuy wax prési ca Maroc, di borom Maroc, nit ku baax, nit ku yàlla baaxal.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Baax gën riche. Kenn du moom ci man. Su ma demee Maroc oto sax daf ma koy jox, fu ma dem fu ma neex laay dugg.
Jërëjëf. Alhamdulilah rabbil
Waaw, may nuyu nag waa Maroc yëpp, waa marché Médina, di nuyu waa Sidi Marouf, di nuyu waa Rabat, waa Fès, waa Tanger, foofu yëpp am naa fa ay client.
alhamdulilah. Tabarkalla. Alhamdulilah.
Ma leen di xamal ni man borom Ndakaaru maa nekk Maroc. Waaw, Dakar ak Maroc maa fi ne.
Dëgg la. Waaw. Tabarkalla.
Di leen xamal ni di nuyu tam sama benn rakk bu baax bu fa nekk bu tudd Koura Seck, nit ku baax, bëgg ma lool nag. Su ma demee Maroc lu nekk la may defal, te it loolu baax rek moo ko mën.
Tabarkalla.
Di nuyu tam Tafanaar, nekk Maroc, nekk chauffeur foofu, nekk nit ku yàlla baaxal, di nit koo xam ne day jàppale jaamu yàlla yi, nekk nit ku gën nag.
Moo ko mën.
Waaw, ma koy ñaanal moom tamit yàlla na ko yàlla taxawu, yàlla jàppale ko, jàppale ñëpp ñu fa nekk.
Amiin yaa
Di nuyu tam Masamba tam, moom tam mi ngi Maroc, yor fa place bu mag marché Médina.
tabarkalla. Alhamdulilah.
Ku ne marché Médina rek xam nga Masamba ak sëñ Fallou, ñoom ñëpp maa leen di nuyu, mënumaa bàyyi. Fi mu toll nii su ma doy wax liste laa yor, ndax kenn du ñoom tamit.
Dëgg la. Waaw. Tabarkalla. Alhamdulilah.
Waaw, ñu ma taxawu lañ wax dëgg yàlla.
Tabarkalla.
Waaw kay, jërëjëf.
Ok, borom Ndakaaru, ñu ñëw ci bio yi nag, mënta ñàkk, ndax yooyu tamit dañ la koo xamee, ndax xam nga yow da ngaa gëm liggéey. Seet bi tabarkalla, koo seetal génneel sarax, daanaka bu sarax moom du taxawaal, ñëpp xam nañ loolu. Dañuy ñëw ci wàllu li nga xam ne moo di wàllu jigéen ñi, perte poids lañ koy njëkkee, ak ruy bi nga xamante ne daanaka mënu ciy liggéey lu doy. Daanaka boo jëlee ak loo fi mënta yor commande, boo demee daanaka jeex na, boo moytu sax ñu ñoom dañ la koy da nga fii ngay toog ñu ñëw jël si ko.
Yàgg na.
Ñu ñëw ci ruy bi ak perte poids ci côté jigéen ñi, mu mel ni yaa ngi ciy def résultat yu doy war, céréale bi.
Céréale. Waa céréale bi moom maa ngi ci ñëw, di ñëw ci perte poids bi. Ma leen di xamal ni céréale bi moom day def effet, moom taf-taf nga gis sa bopp ci lépp. Waaw, di leen wax ni borom Ndakaaru day liggéey, mais man dama bëri ci yu may yëngoo, nekkuma ci liggéey bi kese, dama nekk ci yeneen tamit yoo xam ne dama koy indi mu gën a yaatal suñuy mbir.
Waaw.
Yaa ngi dégg, yamuma tam defuma métier bi seet dong ak mbirum ñaan, dama nekk ci yeneen yu dul yii, parce que jëluma lépp teg ko ci affaire yi.
Dëgg la. Dëgg dëgg la.
Waaw, borom Dakar des fois nag damay naqaree jot, da ngeen may jéggal bu baax tamit ci loolu, ndax liggéey bi moo koy laaj dong.
Dëgg la. Macha allah.
Waaw, may jéggalu tamit ci naqaree jot bi lool nag des fois.
Tabarkalla.
Waaw, loolu noonu yëpp liggéey bi rek moo ko waral, te nee nañ ñaan bu nangoo day sonal boroom, lii dong la.
Moo ko waral. Sonal borom, dëgg la. Macha allah.
Waaw,
Ñu ñëw ci néew kattan bi nga xam ne tam bokk na sa traitement, amul kenn ku koy laam-laame ci côté góor ñi, muy biir néegu sëy, mu nekk lu complexe. Mu indi bi nga xamante ni daanaka borom Ndakaaru nga génn ci ñaari façon produit yi nga xamante ni sans effet secondaire, ndax yow ci bio rek ngay dox, ku la xam-xam ko. Góor ñi nga xamante ni mënatuñ seen bopp gaaw a àgg fi ñu jëm, maanaam ñi nga xam ne dañu doon yëg seen kattan wala daanaka duñu soreeti ci biir néegu sëy, borom Ndakaaru produit yi fan la toll? Ndax boobu ba léegi am na ñi nga xam dañ naan la mosumaa gis bi nga xamante ni yaa ngi koy joxe.
maanaam comme ni nga koy waxee rek, produit yooyu dafa bëri fi mu toll nii ñi koy defar. Man boo gisee li tax jamono ji ma lëlu, parce que man du ma jox nit ñi loo xam ne boo lëgee dañ naan ah kii de li muy def dara baaxu ci, loolu waral lëlu bi yàgg.
Waaw.
Mais du borom Dakar dafa bàyyi liggéey bi, non non, maa ngi ci ba tey, yaa ngi dégg. Mais dafa am produit yoo xam ne nit ñi ñëpp fi mu toll ñëpp a ko jël bopp, naan dañ koy faj, mën nañ ko te mën naa ko te def ko gis ko bokkul.
Waaw. Waaw. Déedéet.
Am na ñoo xam ne mën naa ko rek la ñuy wax, jox la ay yoo xam ne dara baaxu ci, te loolu day yàq liggéey ba yàqaaleel ñi ci des.
Dëgg la.
Moo waral nag may indi impuissance bi, di indi tamit beneen, am na beneen bu bees bu ma génnee mu tudd Force Tranquille.
Force tranquille.
Waaw, boobu moom macha allah, boobu moom Maroc sax daanaka dafaa jeex.
Tabarkàlla. Waaw. Takk takk. Waaw waaw.
Waaw, dafaa jeex.
Waaw waaw.
Dragon bi it lépp mi ngi fi, yëpp mi ngi fi. Képp ku xam ne soxla na ko, su ma contacter rek incha allah dinañ ci waxtaan, ndax néew kàttan dafa sonal góor ñi, bari lool ci dëkk bi, ku koy moyaale ak ku koy mutuwaale moo ci nekk.
Macha allah.
Waaw, ñi ñaanal tamit képp ku nga xam ne yàlla teg na la ko, yàlla na la ko yàlla teggil, ndax suñu borom mooy tege coono, mooy tege métit, mooy tege feebar.
Feebar dëgg la.
Waaw, may ñaanal képp ku ko yàlla teg daal, bul ci ragal, bul ci tiit, nanga ko faj, ndax mooy lu gën ci yow, di gën tamit ci sa digganteeg say soxna.
Macha allah. Alhamdulilah.
Waaw, may wax loolu tamit. Waaw, di leen wax ne daal borom Ndakaaru moom ma nga fa mu nekkoon ba tey.
Waaw. Fu mu nekkoon ba tey. Macha allah.
Waaw, mi ngi fa.
Borom Dakar, mu mel ni dañuy dellu si tuuti rek waxtaan ci, xam naa ni buñ ko waxee rek, buñ tuddee loolu mënul ñàkk hémorroïde ak siti. Ñu tudd ci tuuti rek ginnaaw ñu ñëw nag ci Sadia, moom la ñu tëjee. Siti ak hémorroïde moom tam nekk li nga xam ne ñu sonal askan wi la. Waaye yow tamit nga nekk ci liggéey bi nga xamante ni ci gàncax dañ ci nangoo sonn, di maanaam naam da ngay gëstu mag ñi, waaye tamit dañ cee sonn lool. Moment bi ndax li nga ci yor moom, moment bi ak commande bi fi mu toll, ni ñu koy waxee saa su ne booy dem Maroc moom daakaar naa Sénégal li nga fiy bàyyi moom dootul bari.
Man comme ni ma koy waxee rek ci siti beeg hémorroïde beeg, comme ni ma leen koy waxee, nee naa leen siti bu dar mooy indi hémorroïde. Siti bu dar ci nit moo indi hémorroïde. Day dem ba dalay téye sa yaram bi yëpp, defal la hémorroïde. Parce que siti daanaka ñëpp a ko am, ku ko xam ak ku ko xamul, ku ko wax ak ku ko waxul. Ndax jën yi ñuy lekk, am na produit yoo xam ne baaxul ci ñun, ñu ngi koy utiliser comme ñi nga xam ne dañuy diwu tamit.
Waaw waaw waaw.
Waaw, ndax xam nga siti yooyu yëpp da koy yee.
Dëgg la.
Waaw, ma leen di wax ni tamit ndoxum siti baa ngi fi, hémorroïde bi tam mi ngi fi, interne bi ak externe bi.
D'accord.
Waaw, nee naa leen borom Ndakaaru daa nekkul koo xam ne day toog rek di wax. Man damay liggéey lu bari tey wax tuuti.
Macha Allah.
Lii la.
Day liggéey lu bari tey wax tuuti. Borom Dakar ak Cap Vert, borom Dakar ak Cap Vert, soxna Mame Waly Diagne, borom lébu gi bio, waaye tamit di leen fàttali rek borom Sadia Business, di leen fàttali rek moom la ñu fekk tey fii ci résidence am ci diwaanu Pikine ginnaaw raay. Numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi, 78 la 634 15 06 ak beneen bi 77 234 08 17. Boo leen ko woowee rek daa ngeen mën a jokkoo. Borom Dakar ak Cap Vert, dañuy ñëw tuuti rek, xam naa temps bi bareetul li ñu desee. Sadia Business mu mel ni li nga làqoon la dëxañoon ko ci jamono moment bi ab diir yaa ngi lëlu mu soog a génne. Sadia Business mel ni dafa li mu ëmb dafa bëri muy ay produits. Bëggoon nag baaxee askan wi Sadia Business lan moo ko waral ak produit yi nga xamante moment bi yaa ngi koy liggéey, waaye nag di ci ànd ak nag jeunesse, te yow da ngaa fonk liggéey ba bëgg a former ndaw ñi nga xam ne ëllëg mën nañ demal seen bopp.
Waaw, comme ni ma ko waxee rek sëñ Mountakha, ñun liggéey bi ñu nekk nii, mbirum seet geeg ñaan gi du moom kese la ñu nekk. Nee naa la dama ne ci yeneen yu dul yii, parce que tamit jëluma lii rek def ko favori, parce que tamit mënuma ci am lu ma ci sama wërsëg lu ma ci joxul. Mais dama nekk ci beneen anam tam di liggéey tamit. Sénégalais yi, xale yi dañoo war a am ci luñ jàpp. Sénégalais yi, xale yi dañ leen war a former ba ñu am jom, parce que jom mooy lépp. Comme ni ma la ko waxee, Sadia Business bi leneen la. Waa ñi liggéey ci mbirum koko, di liggéey tam ci ay céréales, di liggéey ci ay araw, sànkal, lépp la Sadia di defar. Sadia beneen mbir la boo xam ni xam naa beneen émission lañ ciy def, mais xajul fii, parce que Sadia yaatu na.
Waaw, gën koo xaju fi,
Waaw, te mu ngi dugg partout dans le monde.
Tabarkal.
Ma ci ànd ak nag samay xale yu baax yu may jàppale, ñu ne ci liggéey bi.
Tabarkal.
Te it di wax ni maanaam nit ku nekk rek day ñaan gën a avancé.
Macha Allah.
Waa di ñaan tam di def lu mën lu nit deful. Loolu nag moo tudd nga am vision. Maanaam nit dafa am fooy teg sa bët fu sori, fu dul fii. Moo tax nag ñu indi Sadia bi di ko liggéey ci anam gu cell nag, te set te wóor. Waaw, dañuy defar koko jinjeer, dañ koy defar koko ananas, koko menthe, dañuy defar ay gerte suukar, mburaake cere, am na mburaake Nutella, dañuy defar lépp.
Macha Allah.
Kon Sadia leneen la.
Leneen la.
Waaw.
Tabarkàlla. Mbokk téléspectateurs yi, ñoo leen ko dikk, xam naa ni Sadia Business daañu ñëwaat ndax temps bi moo ñu xoj daanaka, li ñu dese ci waxtu bëreetul. Borom Dakar ak Cap Vert, mu mel ni am na combat bu ñëw suñu kanam, diggante Balla Gaye 2 Tapha Tine, muy combat bu doy waar bi nga xam ni askan wi yëpp a ngi koy xaar. Xam naa ci benn simili daanaka sax waxtu bi dab nañu. Lan ngay wax ci combat boobu? Combat bu nar a doy waar la, ndax ñu bëri dañu ne Balla benn moment xëy na xawoon na nekk ci jafe-jafe, mu ngi dellu si waat, mais Tapha Tine nekk ci yoon. Noo gisee combat bi?
Waaw, comme ni ma leen koy waxee rek, combat boobu combat mystique la. Waaw, di nuyu ñaari mbër yëpp, di leen wax ni nag ku ci daagu daal, ku ci naagu daal di nga daagu, ku ci daagu tam dinañ la romb. Combat bu bëri mystique la, waaye képp ku nga xam ne daal am nga jàppale ñu taxawu la, yaa jël ndam li. Waaw, man nag dama nekk koo xam ne du ma wax ci mbirum combat. Waaw, du ma ci wax, waaye nag dinaa leen wax ku ci nekk bu mu jël boppam def ko favori pour l'instant. Ku ci nekk na nga sóoraale sa morom.
Mais lan moo tax yow en tant que borom Dakar Cap Vert, léeg-léeg ci suuf mën ngaa expliquer, mais combat bu ñëwee doon nangoo wax ne diw mooy daanu, lan moo waral loolu?
Waaw, parce que nag damaa nekk nit, dama nekk doomu gor.
Te man dama nekk nit koo xam ne bëgguma ku may wax ku may dama nekk ku bugg man bëgguma ku ma yab. Moo tax du ma dugg ci yenn yi. Mën naa wax nag ci suuf mais du ma wax ci kaw.
Ndeysaan.
Waaw, parce que nag Yàlla rek moo sañ ne li mooy am mu am.
Waaw waaw.
Yenn yi nag boo koy def da ngay xëccoog suñu borom. Parce que suñu borom rek la moo mën loolu.
Tabarkàlla.
Ne lii mooy am pala force loolu am.
Loolu am, macha Allah.
Ñun nag ay jaam lañ rek.
Tabarkàlla.
Waaw, te nee naa la bëgguma ku ma yeb, moo tax du ma dugg ci yooyu.
Jërëjëf.
Waaw kay, mu ngi noonu.
Kooku mooy borom Dakar Cap Vert. Looy tàggatoo?
Waa, di tàggatoo tamit, balaa ma tàggatoo, di sant sama borom kër.
Waaw waaw.
Waaw, mu jàppale ma lool nag. Wax dëgg Yàlla, nekk sama wet, taxawu ma lool nag. Waaw, ma koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla jàppale, taxawu ko, mu dem ba fekkee njëriñu xale yi.
Amiin yaa rabbal.
Waaw, nekk sama wet lool nag. Waaw, mu jàppale ma. Te nit nee nañ ku ñeme dafa am ku ko dee.
Wallaay dëgg la.
Waaw, may ñaanal, ma koy ñaanal daal, Yàlla na ko Yàlla jàppale, may ko jàmm.
Amiin yaa rabbal.
Waaw, di la ñaanal yow it, wax dëgg Yàlla nit ku baax nga, nit ku disponible nga. Waaw, fu ma la woowee rek da ngay daal di ñëw.
Ah, yaay sama sëriñ.
Waaw, te loolu nag ku ko mën ku ne rek xam nga ni mbaax fa la yam.
Jërëjëf.
Waaw, di la ñaanal Yàlla na télé bi dem ba nekk international.
Amiin yaa rabbal alamin.
Waaw, nga dem ba ñëpp di ko dégg ci barke Seydina Mohamed.
Tabarkalla. Mbokk yi, mooy borom Dakar Cap Vert. Tey dégg ngeen ko, kàddu yi am solo, waaye tamit dellusiwaat nag gërëm borom këram bi nga xam ne saa su ne mu ngi ci wetam di ko jàppale guddi ak bëccëg. Daanaka sax buy dem ci diwaanu Maroc, daanaka lépp dootul am benn yitte lu dul taxawu soxna si ba mu dem. Kon ñoo ngi koy ñaanal Yàlla. Kon nag ñoo ngi ñaanal sëñ bi, Yàlla bu mu takk ñaareel, Yàlla bu mu takk ñaareel, ñoo ngi ko koy ñaanal tabarkal, ndax yow da ngay ku baax. Borom Dakar Cap Vert la, mbokku téléspectateurs yi, fii ci diwaan Pikine ginnaaw raay, borom Lébu gi bio, waaye itam di leen fàttali borom Sadia Business. Ñu di ko santaat bu baax. Gis ngeen ko ci diggante Maroc Sénégal, doomu Sénégal waaye itam doomu Maroc, ndax gis nga li mu wax ci Maroc ci diwaan Maroc, taxawaay gi ñu koy taxaw saa su ne bu fa nekkee da ngay gis mu yëkkati téléphone am di ma woo, taxaw gi ñu koy taxaw vraiment. Kon ñoo ngi sant waa diwaanu Maroc yëpp ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi koy bàyyee xel di ko safoo. Numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi, 78 la 634 15 06, wala beneen bi 77 234 08 17. Mbokk yi, seen jotaayu kàggu mag ñi la woon, ngeen ci doon ànd ak seen mbokku taalibe bi Mouhamadou Lamine Muntaxa, waaye itam di ko ñaanal Allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfiix ak tey rek na jaax, defal ko saxat daare ni ki barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yàgg loolu di jëflanteeg askan wi, waaye saa borom itam di ko ci defal ndam, di borom xam-xam nag ni ngeen koy gisee nii, waaye itam di ko sell, bëgg li muy def. Kon nag mbokku téléspectateurs yi, di maanaam seet daal moom da cee teg tànk, ku ko wedd nag ñëwal xool. Sant nañ leen, gërëm leen, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.